Mu ne barke rek am solo, lu dara néew néew bu ca barke demee daal di koy baril, waaye nag lu dara bari bari bu ca barke génnee rek mu mel ne doonatul dara. Alxaarifu aji xam ja laa yatba'u du topp illaa mawlaahu ndare boroomam, wal xaafilu aji sàggan ja laa yatba'u du topp illaa hawaahu ndare bànneexam. Alxaarifoona way xam ñi Yàlla yataxaawanoona danañu dimbalante alal birri ci lu baax, nga wax njëkk rek waaye mu lépp lu baax, wa taqwa ak ragal Yàlla. Wal xaafiloona way sàggan ña yatanaasawoona danañu xëccoonte alal ismi ci bàkkaar wal xudduwaani akuk jalgate. Mu ne sëñ bi nee na woon ku dem ba gisatul lu may Yàlla, Yàlla rek lay topp. Koo xam ne nag dafa sàggan bay gis lu bokkut ak Yàlla, la ko neex rek lay topp. Mu ne it ñi xam Yàlla ba am cëb cër dañuy dimbalante ci la Yàlla wax ñu dimbalante ja, te mooy wa taxaawanu alal birri wa taqwa, dañuy dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla. Ñu sàggan nag di gis lu bokkut ak Yàlla dañuy xëccoo rek ci loo xam ne du dara lu may bakkaar ak tooñ ak tooñar bi. Alxikmatu xikma ta'ti dana dikk mina samaay bàyyi ko ci asamaan kal matari mel ni ab taw. Wa qalbul muridi xolub aji namm ji Yàlla kal madari day mel ni doon ji suuf. Wa qalbul maridi xolub aji féttéerlu ja kal xajari day mel ni aw doj kal xajari. Li weesoon na ko ci gannaaw. Yàlla bu dee wàccee xam-xam bu am njariñ ak leer mu bàyyi ko ci asamaan day misaaloo ne ab taw. Ab taw nag bu wàccee ci donj suuf da koy daldi seeyal, waaye nag ab taw bu wàccee ci aw doj da ci barasiku rek romb ci jàll. Mu ne nag ab taalibe maanaam ka namm Yàlla boroomam moom la xolam mel ne donj suuf, nga xam ne li Yàllay wàcce ci xam-xam bu am njariñ ak leer da cay jariñu ni nga xam ne moom la donj suuf wa di seeye ca taw boobee mu dugg ko ba mu seey. Day wane ne ki bëggul lu may Yàlla mooy jariñu ci li Yàlla wàcce ci yërmandeem mu bàyyi ko ci asamaan muy xam-xam ak leer. Ka féeteerlu nag wan gannaaw Yàlla moom la xolam mel ni aw doj, nga xam ne bu Yàlla wàccee xam-xam ak leer itam da koy romb rek jàll, mel ne taw bu wàcc ci kaw aw doj wu ratax day barasiku rek jàll. Wasalaam. Tasliyatun li ak miisal la, maa luy defal xol la, luy dalal xol la. Maraaratu taabudi wextanu jaamu ga fi dunya ci àdduna, bis sunnati te awe ko ci sunna, man si yëtu lu ñu fàtte lay doon bi xalaawati tanaxum ci neexitu xewlu ga fil axirati ci àlaxira bil jannati ci àjjana. Wa jasaa'ul xibaadati payug jaamu Yàlla ga fil axirati ci àlaxira albaaqiyati àlaxira may aji des, yun sii dana fàtteloo xanaa aha coonaam ba fi dunya ci àdduna alfaaniyati mi aji jeex. Le sëñ bi nee na woon àdduna boo ci nekkee te bëgg a jaamoo Yàlla na Yàlla taamoo faw nga sonn, waaye nag boo demee àllaaxira ba Yàlla fay la rek nga fàtte coono ba nga sonnoon. Dam ca tegit ñoo xaw bokk maanaa.
Ndax dane nit jaamu gi muy jaamu ci àdduna si dana amub coono, waaye coono ba du yàgg, ndax àdduna ci boppam moo yàggut. Te nag bu jotee pay ga ca alaxira, te alaxira moom du jeex mukk mukk, pay googee moo koy fàtteloo coono ba mu sonnoon ca àdduna ca ba muy jaamu. Wa irdaau rahmaani, gërëmloo Yàlla mi aji xéewli xéewli di ji, arrahimi te aji xéewli xéewli sew yi, yakfiikum dana leen fegal ixwaa a seytaani, bewloog seytaane, arrajimi kadi kuñ jam. Waqtifaawu sunnati rasulillahi, xañtu sunna si yonante Yàlla bi, yaxoolu dana diggale baynakum seen diggante wa bayna bidxati aduwillahi ak diggante bidaab noonub Yàlla ba. Naxoodu dana nu muslu billahi ci Yàlla minhu ci moom abadan faaw, wala anahoo te Yàlla na ko dollee rabbu allahu Yàlla wasalaam. Ne sëñ bi nee na woon boo taxawee ci def la Yàlla gërëm, Yàlla fegal la bewloog seytaane, maanaam dàqal la seytaane ba du la mën a bewloo. Boo taxawee temm ci xeñtu sunna yonante bi, Yàlla musal la ci bidaab seytaane. Boo farloo ci topp sunna yonante bi, Yàlla baaxe la dox sa digganteeg bidaab seytaane. Te wane ne ku bëgg mucc ci bidaa ngay farlu ci topp rek sunna. Alxaarifu aji xam ja billahi tabaraka wa taala ida araada bu namee xibaadata rabbihi jaamu boroomam bil xalwati ci ak wéet, wa mën a xat fu te aaye ko al aqdaaru dogal ya min xaa ci jaamu ga, xabadahoo mu jaamu ko, mu jaamu Yàlla rek subhaanahu bu jalwati ca feeñ ga. Mu ne ki nga xam ne Yàlla rek rek lay gis, gisatul leneen, su bëggee jaamu Yàlla ci wéet, te nag la Yàlla dogal ci moom mooy mënta wéet, mu nekk ci jaxasoo boo xam ne daal taamuwu ko woon. Mu ne ko it ndegam moom Yàlla rek rek lay gis, jaxasoo googee ak gis gañ koy gis du ko yàqal jaamu Yàlla ga, ndax koo xam ne gisatoo lu may Yàlla moom sa lépp day jëm ci Yàlla. Kon ne ku amub cër ci Yàlla bu taamu woon a jaamu ci wéet te dogal ba mayu ko ko itam du ko yàqal jaamu ga. Wa qaala cheikhu in ra'ayta boo gisee allah Yàlla fi kulli shay'in wahabaka may la allahu Yàlla xayra kulli shay'in yiwu mépp mbir, fa kay falaa naka la loolu bañ a amee, wax wate moom xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind lépp lëf, wax wate moom ba tey wakiilun mooy kañu wakiil xalaa kulli shay'in ci mépp mbir. Lu sëñ bi nee na woon boo dee gis Yàlla ci lu ne, Yàlla may la yiwu lu ne, ndax Yàlla moo sàkk lépp, moom lépp, di saytu lépp, lépp di wéy ci waawam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, alxafiidi Yàlla ki aji wattoo, alkarimi ki aji tedd. Wasalaatu wasalaamu ala shafihi Yàlla nekk ci aji ramooja, alazimi kay aji màgg, sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi dawit taslimi ña di waroomuk wommatu, maanaam ña wommatu jëm ci la Yàlla bëgg. Haza jàppal lii, wa innahu naka moom min abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam Muhammad ibni Muhammad ila axihi jëm ci mbokkam shaqiqihi kadikam bokkal ndey ak baay Muhammad ibni Muhammad, xusuusan ci jagleel, wa ila kaafatil ixwaani ak jëm ci mboolem bokk ya fillaahi ci Yàlla taala, wa fil qaraabati ak ci ak jegeñaale xumuman ci matale. Moo jibuhoo aji waralam an taalama mooy nga xam, yaa axi yow sama mbokk, yaa axi bi anna haadal kitaaba ci naka bile bataaxel katabtuhoo bind naa ko fil baxri ca géej ga. Wa uusika te maa ngi lay dénk bi taqwallahi ci ragal Yàlla, wa biqtifaayi sunnati nabihi ak ci xeñtu sunnas yonanteem ba. Wal yakun te na nekk Ibrahimu wa sidiyal Muxtaar, baa nga ne wa sayidiyal Muxtaar, wa xayruhum moo ci topp, xëy na wa xayruhuma moo gën a yelloog ñaar ñim tudd ak ku dul ñoom ñaar minal ixwaani ci mbokk yi, min ka ci yow fii amrin ci ndigal mbaa ci mbir waahid mu di menn. Wal tarxamhum na nga leen yërëm, wal yu bajjiloo ka te nañ la màggal. Wal yakun te na nekk alxiyaalu njaboot ga wa nisaaw ak jigéen ña maha Ibrahim fii Tuubaa ci Tuubaa in am kana ndem jàppandi na, wa illaa ndem jàppandiwut nag fa fi ay makaanin ci bu mu ci béréb rek boo xam ne shaa neex na allahu Yàlla mooy Yàlla namm na ko. Wata yaqanoo na ngeen wóolu bi anna allah ci naka Yàlla maxanaa ànd na ak nun. Wallahu te Yàlla taala fi kulli makaanin nekk na ci bépp barab. Waxoote moom Yàlla xasbunaa doy nanu allahu Yàlla wa ni'ma te amul moroom alwakiilu Yàlla mi nu wakiirlu. Wasalaam. Bataaxel bi suñ bi ko bindoon Maam Moor Jaara daa mel na itam ba mu demee ba yàgg lool te xamuñ ci moom dara la bind nag bataaxel bii. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sant Yàlla mi nga xam ne moo tedd te mën a wattoo ko sàmm ku ko soob, ak julli ci yonante bu baax bi. Dane lii daa bàyyikoo ci moom sëriñ bi jëm ci kii mu bokkal yaari waajur muy Maam Moor Jaara, mu di ko beral nuyoo bi te di ci boole nag mboolem mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ci yaari wet, muy ci Yàlla ak ci jegeñaale, ñoom ñëpp rek mu ngi leen di nuyu. Li waral nag nuyoo bi bataaxel bi mooy yow Maam Moor Jaara, dama bëgg nga xam ne li may bind maa ngi ko bindee fii ci géej gi. Maa ngi lay dénk nag nga dolli ko ragal Yàlla, dolli ko xeñtu sunna yonante bi. Ibrahim ak Cheikh Anta mooy Sidil Muxtaar ak ña ca des ci mboolem mbokk yi, nañu taxaw temm ci wee sa ndigal, joxle seen lépp, ndax yaay seen waajur, yaa taxaw taxawaayu seen waajur. Nañu la di màggal ak fonk ni seen waajur, yow itam nag nga yërëm leen ni seen waajur. Mboolem njaboot gi ak jigéen ña nañu nekk ak Ibrahim foofee ca Touba, Ibrahim yore leen li fekk ma ngay mën a toog foofee ci Touba nekk fa ak ñoom. Bu demee nag ba mënatut a nekkati foofee ci Touba, fu mën a nekkee ñoom ci coobare Yàlla rek baax na. Na leen wóor ne Yàlla ngi ànd ak man, yor sama lépp, ndax Yàlla moom lépp nga fa moom, lépp ci waawam lay wéy. Yàlla doy na ma sëkk, féetil naa ko mboolem samay mbir, te nag ku wékk Yàlla say mbir wekk nga ko kamata wekk ay mbir. Wasalaam. Bismillahi rahmaani rahim. Min abdi rabbihi alxani ki aji doylu bihi ci boroomam, Ilayka jëm ci yow ayyuhal axu yow mbokk mi annaasihu mi aji laabiir, salaamun ab nuyoo taamun bi aji mat, wa ikraamun akuk teral haamun bi aji matale. Amma ba'du fa xadd wasala aksi na ilay jëm ci man kulluma lépp loo xam ne baxasta yónnee woon nga ko ilay jëm ci man ilayya waxu mooman ci matale waxu xusuusan ak ci ak jagleel. Waxad xalimtu te xam naa maa la nga xam ne antum yéen alayhi nekk ngeen ca turan mboole seen. Fal jawaabu tontu la mooy innamal xayaatu dunya naka dunduk àdduna gi laibun kem poxum gone la wa lahwun ak poxum mag wa zinatun tey waajtaay tey taarub kaw rek wa tafaaxurun akuk damonte baynakum seen diggante wa takaasurun akuk ëppalante fil amwaali ci alal ya wal awlaadi ak doom ya. Kamasali xaysin benn misaalum ab taw ajaba boobu yéemuloona al kuffaara way bay ña al kuffaar ay baykat la foofu nabaatu foo gàncaxam ga. Tuma yaxiiju topp dana jeqiku fa taraaxu te nga koy gis mos farran mi aji gel mi aji puur. Tuma yakkoonu topp dana nekk xotaaman di am poñit. Wa fil axirati te nekk na ci alaxira xadaabun mbugal shadidun ku di aji tar wa maxfiratun ak njëggal minallaahi gu tukkee ci Yàlla wa ridwaanun ak ngërëm. Wa mal xayaatu dunya déet dundu àdduna gi illaa mataaxul xuróori ndare muy bànneex bu gàtt gannaaw wala nga ndare muy yérey wor ay bagaas yu mën a wor nit. Bataaxel bi daa bokk ci mbindoon Maam Ceerno. Gannaaw bismillaahi rahmaani rahiim dane lii daa bàyyikoo ci jaamu Yàlla bi nga xam ne dafa doyloo boromam sëkk jëm ci mbokkam mu laabiir mii muy nuyoo bu matamat ak teral gu daj kapp. Gannaaw nag nuyoo beeg teral gi la nga ma yónnee woon lépp lépp agsi na, amul lee ak laa lépp agsi. Xam naa itam nu ngeen nekke ak fu ngeen toll. Daa mel ne kon Maam Cerno ko bindoon di ko xamal seen tolluwaay, mu ne ko nag xam naa li ngeen nekke ak ni ngeen tooge yépp xam naa ko. Li ma lay tontu nag mooy àdduna si moom lu gàtt gannaaw la, lu ci jëmul ci Yàlla rek day mel ne po mu amul dara ci njariñ, mel ne poxum gone mbaa po moo xam ne boo amee njariñ it bariwut, mel ne poxum mag. Àdduna mu ne ko du dara lu may lu rafet ci kaw nit ñi di ko xëccoo di damonte ci xeeti alal ak doom, waaye ni mu gàttee gannaaw daal mi ngi mel ne bu asamaan si tawee ñay bay ji la ñuy ji tàmbalee bay, àll bi sax am ñax, tool yi rafet, du yàgg dara nga gis, du yàgg nga gis rek gàncax ga daal di xooy tàmbalee wow ba mujj lépp def am ñax mu wow koŋ, jur gi ñëw raatale ko mu tasaaroo mel ne am ñax mësu faa nekk. Nag àdduna akub taaram noonu rek la misaaloo. Alaaxira nag moo dul jeex te Yàlla def na fa mbugal, def fa àjjanaak ngërëmam, te lu ci nekk dañ koy fàggu. Ku bëgg a mucc ci mbugal maak merum Yàlla ba noppi nag am ngërëm Yàlla ak àjjanaam, Na farlu ci rafetal gëm ak rafetal topp. Àdduna nag lu gàtt gàtt gannaaw la, jërta topp bay ñàkk àllaaxira. Saabiqoo na ngeen njëkkante ilaa maxfiratin jëm ci njëggal min rabbikum tukkee ci seen boroom, wa jannatin ak àjjana xarduhaa joj ab yaatuwaayam ka xardi samaay mi ngi mel ne yaatuwaayu asamaan wal ardi ak suuf buñ leen jokkale woon. Uiddat xaroof na ko, maanaam waajaleef na ko mu àjjana lillazina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañu billahi ci Yàlla wa rusulihi ak yonanteem. Daalika loole nag fadlullahi ngëneelul Yàlla yu utihi dana ko jox man yashaa ko soob, wallaahu te Yàlla dul fadli mooy boroom ngëneel la al-azimi ngëneel lay aji màgg. Mu ne kon nag ndegam àdduna day daal di jeex fi saasay saasa gàtt gannaaw lool, alaxira nag moom du jeex. Kon na ngeen farlu ci luy tax rek bu ngeen demee alaxira Yàlla jéggal leen, gërëm leen, dugal leen ajanaam jooje nga xam ne nee na yaatuwaayam daa toll ne yaatuwaayu asamaan ak suuf bu ñu xëttale woon asamaan ak suuf. Gën naa yaatu lool lool sax loolu, waaye daa misaal nit ñi ca lañu xam rek. Àjjana jooju neen ñu ngi ko waajalal ñi gëm ba noppi taxaw temm ci la gëm ga laaj. Mu ne nag loolu ngëneel la lu Yàlla yi baaxe ko ko soob, ndax Yàlla moom ngëneelam amut fu muy yem. Li ci topp nag waalam bi anni amartu Hawa abuso yooyu moom daa mel ne wees na ko bañ a tuddaale, jàll ba ci wa balligh salaami ila jamihil ixwaani xumuman wa xusuusan. Waalam te nga xam bi anni ci nak man mustaxilun aji soxla woolaa billahi taala wa bi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam maha nashril ilmi ànd ak wesaare xam-xam bi tawaalif ci ay taalif. Wa lidalika ngir loolu lam altafit gestuuma ila shay'in jëm ci dara. Wasalaamu jàmm Yàlla aleykum Yàlla na nekk ci yéen kullikum mboole seen wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi daa daaneele nuyul ma mboolem bokk yi ña jege ak ña sori ñëpp rek, te wóor la ne sama yitte jëpp génnut Yàlla ak yonante bi, ma taxaw temm ci bëgg a tasaare xam-xam ci taalif ay taalif yoo xam ne ku bëgg a xam man cee sukkandiku. Loolu nag moo tax geesuwuma dara, maa ngi rek ci Yàlla ak yonante bi ak fas yéene tasaare xam-xam ci taalif yi nga xam ne moom laay taalif. Wasalaamu aleykum kullikum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rrahmani rrahim. Min kaatibi haadihi alxurufi, mi ngi bàyyikoo ci aji bind ji lay araf, ilaykum jëm ci yéen, ayuha shaqiiqu, yow ki ma bokk lépp, te mooy a Cheikh Muhammad Jaara, wal xamu ak baay bu ndaw wa, te mooy a Cheikh Ibrahim, wa Ibrahim as-Saxiir ak Ibrahim mu ndaw, kon mooy maam Ceerno booba, wal Muxtaar wa Muhammad wa Ahmad walidi ak mboolem doomi waajur wa, rahmatullahi yërmande Yàlla taala alayhi Yàlla doole nekk ci waajur wa, wa ala jamihil muslimina ak ci mboolem julit ñu góor ña, wal muslimaati ak julit ñu jigéen ña, wa Cheikh Omar wa Cheikh Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Omar wa jamihu awlaadihi rahmatullahi taala alayhi wa ila jamihi abnail hammi ak jëm ci mboolem doomi baay bu ndaw ba wala xamati ak bàjjan ba, Wa ila jamihil jiraani, ak ci mboolem dëkkandoo ya, mooman ci matale, wa xusuusan, ak ci ak jagoo. Taxiyatun, ab nuyoo, tadduxoo bopp dana ñaan, likaatibiha, ñeel aji bindam, walakum, ak ñeel leen, maxan mboole seen, xayra duniya, yiwu àdduna, wal axirati, wa salaamatahuma, ak seenu mucc. Amma baadu, fala yakun, bu mu nekk, fii sudóorikum, ci seeni dënn, xarajun, genn xat ak xat, min kulima, ci lépp li nga xam ne sadara bàyyikoona, min jihati, ci sama wàll, mimma, ci lépp loo xam ne yushbihu, day nuru, suu al adabi, ñaawuk teggiin, wa qatxa rahimi, ak dogu bokk. Waala moo xam leen bi anni, ci naka man, maa faaltuhu, defuma ko, xalaa amri, ci sama coobare bopp. Wal tatibu, na teey, nufuusukum, seeni bakkan, maxan boole seen, bi anni, ci naka man, fii xalwatin, maa ngi nekk ci xalwa, laa xayru, du leneen. Fa mata uxraj, saa yuñ ma génnee, axruj, ma génn. Fa mata uxraj axruj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Suñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne lii mi ngi bàyyi ko ci moom mi bind araf yi jëm ci Maam Mor Jaara ak baayam bu ndaw ba di sëriñ di Cheikh Ibra ak Ibrahim mu ndaw, kon mooy Maam Cerno booba, ak Almuxtaar, xëy na mooy Sëriñ Sidi Muxtaar. Tuddaat na ñeneen nag ñu baree bari ak sax mboolem dëkkandoo ya, amul xeej ak seen, ñépp ne mi ngi leen nuyu tey ñaanal boppam, di leen ñaanal Yàlla boole leen yiwu àdduna ak alaaxira ak mucc ci àdduna ak alaaxira. Gannaaw nag nuyoo bi, bu leen am mukk ci seeni dënn lu leen di naqari ci man, lépp lu bàyyi ko ci man luy nuru ñaawi teggin mbaa dogu bokk, demewul noona, defuma ko it ci sama coobare, day rek ndigal lu bàyyi ko ci sama boroom ma def ko nag. Xëy na mën naa nuru fii yéen ñaawuk teggiin mbaa daga ak bokk. Mu bëgg nag lu mel noonu bu leen ca dara naqari, bu leen ci yëg ci seeni xol dara dara lu ngeen ma cay jàppal. Na seeni xol sedd, seeni bakkan teey, mu wóor leen ne dama nekk rek ci xalwa, du leneen. Yàlla mi ma bàyyi ci barab bi, su ma nee dellul rek ma daldi dellu. Na leen wóor ne kenn téyewuma fi ma nekk ku may Yàlla. Saa yu ma Yàlla bàyyee ne ma dellu rek ma dellu. Fa mata uxraj axruj. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Qad wasala, agsina, al ursu, ceeb ba, wa sukkarul muslimina, ak sukkarus jullit ñi, ilay, jëm ci man. Fal yow ma tey ji, istaxil, na nga dollee soxlawoo, bi idaamatil awraadi, ci saxal wirdiya, wan nawaafili, ak naafile, jiddan, lool. Wa murte nga digal jamiha talaamidati, mboolem dongo ya, bil ijtihaadi, ci farlu, fii maa, ci la nga xam ne, baynahum, nekk na seen diggante, wa bayna rabbihim, ak diggante seen boroom. Fal yatrukoo, nañu bàyyi, fal yatrukoo xayra dalika, lu dul loolu. Wa mur, digalal, akaabirat talaamidati, dongo yu mag ya. Waaye magee dongo yi mooy dongo yu mag ya rek. Bil mukk si ci sax, inda du warihim, fa seeni kër, bila daawaraanin, ci lul ak wëndeelu. Fa man laxoo, koo xam ne ñeel na ko, xaajatun, aajo, fal yasir, na dox, mooy na dem rek, ilayha, jëm ci aajo joojee. Wa man lam takun, koo xam ne nekkut, laxoo, di ko ñeel, xaajatun, aajo, fal yam kus, na sax, fi mahallihi, ca barabam ba.
Wa mur digalal an nisaa jigéen ña bil ijtihaadi ci farlu fii tilaawatil qur'aan ci jàng al qur'aan xifzan ci ak mokkal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lettre bi daa bokk ci lettre yi Maam Ceerno, mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci fay ab nuyoo ne ko nag ceeb ba agsi na, sukkaras jullit ñi itam lépp agsi na. Maa ngi lay dénk nag nga dollee def sa yitte ci saxal wirdi yi ak naafile yi bu baax a baax. Na nga dollee dolli yittewoo wirdi yi ak naafile yi lool lool. Na nga digalit mboolem dongo yi ñu dolli ko farlu ci seen digganteeg seen boroom, te lépp lu dul seen digganteeg seen boroom bu ñu ko geesu. Na nga digalit dongo yu mag yi ñu toog bañ a jóg di wëndeelu. Koo ci xam ne am na soxla na ca dem te dellu si, koo ci xam ne amul soxla na toog. Na nga digalit mboolem jigéen ñi ñu farlu ci jàng alquran, jàng ko ko fas yéene mokkal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عبد الله تعالى محمد بن محمد بن حبيب الله. كان الله Yàlla Yàlla doole nekk taala laxoo di ko ñeel, wa waffaqahu te mu dolli ko tawfiqal, wa raxaahu te mu dolli ko sàmm, wa tawallaahu te mu dolli ko féetewoo, ilaa cheikhi Kokki jëm ci sëriñ Kokki Habibillah, wa axi ak mbokkam ma Ahmad Maam, wa zawjati ak soxnaam sa Xadijata binti Sàmba. Salaamun ab nuyoo taamun bi aji mat, wa ikraamun akuk teral aamun ki aji matale. Mujibuhu aji waralam maan la ko sabab, an taalamoo moo di ngeen xam bi anni ci naka man xalaa xayrin maa ngi nekk ci yiw, wa aafiyatin ak jàmm, wa sixatil badani ak wéru yaram, wa sixati diini ak wéru diine. Wa bi anni ak ci naka man lam ansakum fàttewuma leen mundu xarajtu dirub génn naa min indikum bàyyi ko fa yéen. Wa bi anni ak ci naka man balaxa ni jot na ma ne anna Fatimata naka Fatima laxaa ñeel na ko xulaamun as ngóor. Wa asalu maa ngi ñaan Allah Yàlla an yu tayyiba mu teeyal nafsi sama bakkan wa nufuusakum ak seeni bakkan fi dunya wal axirati. Waalamu da ngeen doolee xam yaa ixwaani yéen samay mbokk wa ashaari tey samay goro bi anni ci nak man laa sabila dit aw yoon wala sultaana di dit genn noteel lil kaafirina di ñeel way weddi ñi Yàlla xale ci man li anni ngir naka man Abdullahi damay dëgg-dëgg jaam bu Yàlla taxala waxad xaataba te wàqante naag moom Yàlla taxala raisal kaafirina kilifa koy weddi ña allësi ma nga xam ne xoo moom Iblis mooy Iblis àllahi Yàlla doole nekk ci moom allah natu rabbu ga bi xawlihi ci waxam inna ibaadi naka samay jaam ñi laysa laka dédd la ñeel alayhim ci ñoom sultaanun genn noteel walakin aksara naasi waaye li ëpp ci nit ñi laa ya'lamuuna duñu xam. Suñ bi daa ubbi ko a'uusu billahi muslu seytaane teg ci bismillahi daldi ne lii daa bàyyi ko ci moom tudd Muhammadu Muhammad, ñaan Yàlla dolli ko nekkal, dolli ko tawfiixal, dolli ko sàmm, dolli ko féetewol ay mbiram. Ne lii daa bàyyi ko ci moom jëm ci sëriñ Kokki Abibullah ak mbokkam mu góor ma Ahmadu Maam ak soxnaam sa tudd Xadijatu bintu Sàmba. Ne mi ngi leen nuyu nuyoo bu mat sëkk ak teral gu daj kapp. Li waral nag nuyoo bi nee na ak bataaxel bi mooy bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne Maa ngi nekk ci jàmm. Yàlla may na ma li ma gën a yitteel muy wérug diine, booleel ma ci wérug yaram. Na leen wóor ne maa ngi nekk ci jàmm ak yiw rekk ci biir ak bitti. Na leen wóor ne itam bi ma bàyyikoo fi yéen ba léegi fàttewuma leen. Ba tey na ngeen xam ne yëg naa ne soxna Fatima Yàlla may na ko mu yewiku amee doom ju góor. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu dollee teeyal sama bakkan, dollee teeyal seeni bakkan fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira. Mu ne it yéen sama mbokk yi te samay goro, na leen wóor ne seytaane amul ci man wenn yoon, ndax dama di jaamub Yàlla dëgg-dëgg, te Yàlla moo waxanteeg njiitul ñi weddi Yàlla te mooy Iblis ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam ñi dëgg-dëgg yow Iblis doo leen mënal dara, doo am ci ñoom aw yoon mbaa ak noteel. Mu ne man damay dëgg-dëgg jaamu Yàlla nag, bokk ci ñooñu nga xam ne seytaan yi du am ci ñoom mukk aw yoon. Ku xamut it xamoo rek, waaye loolu la Yàlla def. Fa in fahimtum, ndéem dégg ngeen kalaami sama wax haza jile, faalamoo xam leen ni an yi naka man maa jalastu tooguma fil baxri ci géej gi illaa li ibadatillahi dara ngir jaamu Yàlla taala. Fa mata udina, saa yoo xam ne diggaleef na lii ñeel ma fi rujooxe ci dellu si ilaykum jëm ci yéen, ra'aytu moo nii ngeen gis ma insha allahu taala. Wa sa aqdi te xalsat na maa fay Fatimata maa la nga xam ne wajaba war na laxaa ñeel ko minan nafaxati ci dund, kama tuhibboona ni ngeen soppe, wa tardawna ak na ngeen gërëme insha allahu taala. Fa jasaakum Yàlla na leen dollee fay allahu Yàlla taala an yi wali sama xayran yiw. Waji taxit na nga farlu yaa ax yow sama mbokk Ahmad fii taalimiha ci jàngalam, li an yi ngir naka man kuntu nekkoon naa uriidu di namm dalika loolee. Wa sa afxalhoo te xalsat naa koo def maxa kullima ànd ak lépp li nga xam ne wajaba war na xale war ma laxaa ñeel ko minal xuquuqi ci ay àq, li àndi ngir naka man raadin aji gërëm laa an xaa walis ko waxaan kum ak walis yéen. Wa ballixoo na ngeen jottali salaami sama nuyoo ilaa Muxtaar Binta wa xëyrihi ak kudul moom min jamihi ixwaani ci mboolem mbokk yi. Wasalaamu aleykum ajmahin wa rahmatullahi taala. Mu ne bu ngeen xamee lii ma wax ni ma ko waxe, na leen wóor ne fii ma nekk ci géej gi Yàlla laa fi nekkal di ko jaamu rekk, kenn téewuma fi ku may Yàlla. Saa yu ma Yàlla mayee ndigal rek ci dellu si ngeen dal may gis incha allah. Soxna Fatima moomu nag lépp lu ma ko ameel ci ab dund danaa ko ko fay ba mu mat sëkk sëkk ni ngeen ko bëggee. Maa ngi ñaan Yàlla dolli ma leen a fayal aw yiw. Yow sama mbokk Ahmadu maam, maa ngi lay dénk nga farlu ci jàngalal ma ko, xamalal ma ko la mu war a xam, ndax man ci saa bopp maa ko bëggoon a defal saa bopp. Lépp lu ma ko war a defal nag danaa ko ko defal ba mu mat sëkk sëkk, ndax gërëm naa ko, gërëm leen yéen itam. Na ngeen àggale sama nuyoo nag ci Muxtaar Binta Ak ña ca des ci mboolem bokk yi. Foofu la lettre boobu yem. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Amma baadu, fa inni tukkee na ci man, ilayka jëm ci yow, ayyuhal xulaamu, yow ngóor si, alqadiimu mi ab liggéeykat, Ibrahimu Faal, salaamun ab nuyoo, yatlubu bopp dana sàkku, laka ñeel la, minallahi ci Yàlla taala, xayra dunya yiwu àdduna, wal axirati. Fa mataara ayta saa yoo gisee kitaabi sama bataaxel bi haza bi, fa tub tuubal ilallahi jëm ci Yàlla tawbatan tuub nasooxan guddi ab sellaa kon. Fa innahu naka Yàlla alxafuuru mooy jéggalekat ba, arrahimu kay aji bar yërmande. Wa amur te nga digal ahlaka sa ñoñ bi salaati ci julli, wastabir te nga muñ alayha ci julli. Laa nasaluka dunu la laaj risqan wërsëg, fa inna laax naka Yàlla huwa moom arrasaaqu mooy wërsëgalekat ba, du quwwati kay boroom kàttan ga, almatiinu te mooy aji dëgër ja, almatiinu. Wa ma asalukum duma leen laaj alayhi ci moom min ajrin genn pay, in ajriya déet sama pay illaa ala rabbil alamin ndare muy lu boroom bindeef yi warlu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bataaxel bi moom daa jëm ci Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla, julli ci yonent bi, ne ko yow ngóor si nga xam ne danga di sama liggéeykat tudd Ibrahim Fall, maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne dalay sàkkul ci Yàlla yiwu àdduna ak alaxira. La ci topp nag mooy saa yoo gisee sama mbind mii na nga dolli ko tuub, dem ci sa boroom tuub gu sell, ndax Yàlla moom mooy ku bari ko yërmaande kay jéggale. Na nga digalit sa waa kër ñuy julli, te yow sa bopp nga muñ bu baax ci julli googu. Laajuma la wërsëg, Yàlla mooy wërsëgale, moo warlu wërsëgu jaam ñi te mën na ko te dana ko def. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Min abdillahi bàyyi ko ci jaam bu Yàlla bi taxaala, xadimil Mustafa mi léegi kat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad ibni Muhammad ibni al-Habib alxaniyi ki aju doylu billahi ci Yàlla taala an kulli rabbin walis bépp buur wa kulli tabibin ak bépp docteur, ilaa axihi jëm ca mbokkam ma allazi ma nga xam ne lam yu xaalifhu mësta juyoog moom fii zixarihi ca ndawam nga wala fii kibarihi du caageenu ca magam nga, Ibrahima bni walidi Muhammad. Salaamun ab nuyoo yuraqihi ba dana ko yéegal wa man ak nga xam ne maa xoo ànd naag moom minal muridina ci ay taalibe. Wa taxiyatun akum nuyoo tusafi boobu day sellal sadrahu dënnam baa nga ne xolam, watu yassiru te mu yombal amrahu mbiram. Faqad wasalat aksina ilinaa jëm ci nun alhadiyatu addiye ja, fa ajabtuka ma tontoola bi xoroofi xawlihi taala ci araf wax Yàlla ji mu ne wa antri xuppal annaasa nit ña raajiyan mbir mooy aji yaakaar minallahi tukkee ci Yàlla tabaraka wa taala an takkoona bu nekkee haadihil abyaat yi lay bayit min nuurillaahi di bokk ci leeru Yàlla ga allati leer ga nga xam ne laa tatfa u du fay mbaa laa tutfa u deefu ko fay abadan mukk. Inna rabbi naka sama boroom la samihu duhaay aji dégg ak ñaan la. Nga xoolaat min nuurillaahi taala fi ñu ko gis yépp dañ ciy teg allati laa tatfa'u mbaa laa tutfa'u abadan. Dafa mel ne nag min nuurillahi taala alladi Laa yatfa'u mbaa laa yutfa'u mu gën a yell ci zahir, waaye daal noonu la ñuy gisee baat yi moom ak fuñ ko mën di gis. Leetar bi siiw na jëm ci borom daaru, sëñ bi muslu seytaane teg ci bismillahi rahmaani rahim ne lii daa bàyyi ko ci moom mi nga xam ne da di jaamu bu Yàlla di la gikat yonante bi tudd Muhammad ibnu Muhammad, loolu Yàlla sëkk ba geesuwut benn buur bu may Yàlla. Yàlla rek mooy buuram bi nga xam ne mooy doktooram, soxlawul beneen doktoor. Li daa bàyyi ko ci moom jëm ci mbokkam mi nga xam ne mësta juyoog moom mukk ci ndaw mbaa ci mag, di doomi waajuram wa muy Maam Mor Anta Sali. Mais maa ngi jëmale ci moom nuyoo boo xam ne da koy yéege mook mboolem ñu ànd ak moom ci ay taalibe. Nuyoo bi da leen di yéege, nuyoo boo xam ne itam day setal dënnam, setal xolam, di yombal ay mbiram. Gannaaw nuyoo bi addiya ja agsi na, ma tontoo la bayit yi nga xam ne maa ngi ko tënkee ci wax sunu borom ji mu ne wa andirin naas. Araf yi nekk ci wa andirin naas ci la sëñ bi arafu ne mu def ci aw bayit, te ko maa ngi yaakaar na bayit yi nga xam ne maa ngi ko tënkee wa andirin naas mu bokk ci leeru Yàlla ga nga xam ne du fay mukk mukk, kenn du ko mën a fayit mukk mukk mukk. Te saa borom moom kuy dégg ak ñaan la tey nangu ak ñaan. Wasiyatan jàppal ab dénkaane. Boo jàngee nag wasiyatun muy lii ab dénkaane la, tukatsiru boobu day baril alxataaya mayya li kulli man